Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku bëgg a natt penku bi, ni nga koy natte, li ko tàmbalee le 8 octobre ba le 15 octobre. Démb loolu le 8 defe naa, tey le 9 ba talaata bii di ñëw di le 15 octobre. Soo bëggee natt penku bi, da ngay bàyyi ba tëkkusaan jot, nga taxaw jàkkaarloo jant bi. Soo jàkkaarloo moom net, nga xam ne jàkkaarloo jant bi net, fa takk day jub kocc, fa sa bopp yam, teg fa xeer wi yow, fa sama bopp yam, teg fa xeer wi, teg nga fa xeer wi, fi bopp bi yam la ci digg bi, fi nga teg xeer wi, teg nga ko. Ok, nga tourné nii, xeer waa ngi ñëw, xeer waa ngi nii, fii day nekk penku direct. Kon ku bëgg natt penku bi rek, fii la 15 octobre. Saa bu tàkkusaan jotee, da ngay jàkkaarloo jant bi net. Soo jàkkaarloo net rek, ñu tegal aw xeer fa sa takk ndey dem ca bopp ba. Boo tourné foofu rek moo lay jox penku fii ba le 15 octobre. Lu tàmbalee ci le 8 octobre ba le 15 octobre ci at mu nekk, ak lu tàmbalee ci le 25 février ba le 3 mars, le 4 mars, bu dee ci at moo xamee ne 354 jours la, 365 jours. Lu ko tàmbalee le 25 février bala 4 mars ci bépp at moo xamee ne 365 jours la. Bu dee at moom 366 jours, le 25 février bala 4 mars. Ni noonu, bu saa bu tàkkusaan jotee rek, jàkkaarloo jant bi net yow ba sa takk ndeer jub kocc, comme nii ma def nii. Xëy saa jant mi ngi sama diggante ñaari bët yi, fa sama takk ndeer yam, bu ñu fa tegee aw xeer, boo tourné mooy penku. Tegaat ko pour mu gën a leer. Teg nga ko, jël xeer wi nekk mooy. Ok, boo demee rek, boo doon natt penku, nii la ñuy def. Fii ngay teg minbar bi direct, day def penku. Kër yëpp heure bii dafay jublu penku net, mais natt ko nii moo gën a wóor. Kon le 8 octobre ba le 15 octobre ci at mu nekk, soo bëggee natt penku bi, noonu rek nga koy jëlee. Le 25 février ba le 4 mars ci at mu nekk, la même chose. Ñu ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.